Kuy waxtaane Cheikh Ibra Fall bu ci Cerno tàbbee wàcc nanu.
Dëgg la.
Ndax ni ñu meloon. 1926 bi maam Cheikh Ibra Fall di ziyaare ji maam Cerno, biñ ñëwee ni maam Cerno sa mbokk mi ñëw Cheikh Ibra, dañ doon laaj ban bunt la ñuy ubbi, mu ni ubbi leen bunt yépp af ko. Cheikh Ibra amul yoon, fépp yoonam la, dañ koo baddi. Noonu lañ demee woon. Keroog bi sëñ Touba wàccee liggéey 27 ba maam Cernoy defar ginnaawam, dajale njaboot gépp bañ dajaloo, ba muy wax ku ne mu dénk la, dane ana Cheikh Ibra, mu ni maa ngi nii. Mu ne ko wane yoon moo tax Yàlla wàcce la, wane yoon. Te yow ba ngay wane yoon booba ñëpp njàccaar lañ di gis, ndax booba sëñ Bàmbaa ngi fi. Ku am ay bët nag ñu lay wan yoon, soo silmaxaa ngay gën a soxla ko la wan yoon, waneel yoon. Am Cheikh Ibra Fall raam jox boppam sëñ Modou Moustapha, ànd ak sëñ Mandumbe, nu joxe seen addiya. Cerno defar ci ginnaaw gépp, nuyu ñëpp ni maa ngi dellu kon Daaru Muxti toog, dootuma wax kenn asalaamaaleykum, waaleykum salaam rek. Maa ngi siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke mu sëñ Cheikh Faati Fall Mbàkke di xalifaam, léegi lay yëglu. Ma wax ni kon wàcc nanu. Maam Cheikh Ibra Fall laa tolloon ci ñëwam ci sëñ bi. Bi mu ñëwee dafa am lum nu dimbalee, te sëñ Moussa Ka ko wax ci woy wi. Xam nga yaanu teree wuyooti naam wax la, mooy booba daan wuyoo naam xew na, waaye bi Cheikh Ibra ñëwee na wax nañuy wax Mbàkke. Fekkoon nag ñuy jàng fa maam, yow ngay murit di fexe dañu war lan di murit, di sukku, di joxoñ naan kiyey waa ji. Keroog bi mu ñëwee ba jàkkaarloog sëñ Touba, muy seen gise ba ca Mbàkke Kajoor, fa laa tolloon. Sëñ bi nuyoog moom, laaj ko lu doonoon tànk yi. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko damay wut Yàlla, di wut ngërëmam, di wut ku ma ca mën a àggale. Lii tax ma génn sama kër. Sëñ bi ni ko looloo nu fi bàyyi, ngërëmu Yàlla rek la ñuy wut. Mu ni ko loolu de dëgg la Mbàkke, waaye man leeru Yàllaa ma tegtal sa kër, ma koy topp ba tàbbi ci, te leeru Yàlla génnew ma ci kër gi. Saa su ma génnee ni ma wuti ko feneen it ma génn, ndax ci Yàlla rek laa am yitte. Waaye leeru Yàlla bu ma tegtalul feneen, yemloo ma fii, fii rek laa yem. Def la ngay sama lépp. Toog nag féeteeg sëriñ bi. Sëriñ bi wax ko ni li ma yor ku ko bëgg de doo fi soxla lu toll ni mbaar. Mu ne ko soxla ma fi lu toll ni kawar ci àdduna, Yàllaa ma tax a jug, ngërëmam laay wut. Sëriñ bi ni ko loo fi amul kon ci yow la, ci sa pas-pas. Mu ne ko lu ma fi amul dafay amul wala nga ñàkk ma koo yéene, waaye bu ko liggéeyee dong di maye ak pas-pas dinaa ko jot. Ndax man kat bi may génn sama kër dama ni damay seeti ku àgg ci Yàlla man ma caa àggale, te ki may seeti doon te gisuma ko, te gis bàmmeelam mën naa cee yem, du jar ñuy gise ba ma am ngërëmam. Sëñ bi ni ko maag yow bokk pas-pas. Bi ma jógee liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkuñu jamono ci zaahir gisante, waaye ci baatin ci laa gisee ak moom, waaye ci zaahir ay at yu bare dox suñu diggante, muy ay juddi yu teg, te gisantewunu ci zaahir, fekkantewunu ci jamono. Waaye dama ni jant bii di ma tiim, ndeem daana tiim Yonent bi, weer wi may tiim daa ko tiim, suuf si may dox mu ci daan joggi tànkam, doy na sëkk ma yem ci loolu ba nekk Xaadimu Rasuul. Kon maa ngi yow bokk pas-pas. Keroog la ñu ànd ci Mbàkke Kajoor, fa yendoo liggéey fanaanee root, ay wax la, yendoo liggéey fanaanee root. Am na bis muy kurkuri ci Mbàkke Kajoor, ndax njaal beenu sóobug maam Cheikh Ibra Fall lu jar di nettali jaam ñi la. Tabaski gi njëkk ku nekk wut xar daa raam ba ak si sëñ Tuubaa ni ko su la neexee def ma ni xar sa xar la. Boobu pas-pas la amoon, ndax ci sa moomeel laa tàbbi, bëggatuma leen, yow rek laa bëgg. Njaal beenu sóoboom googu bu guddi jotee muy kurkuri di root, fépp fu nekk ndaa nekk da koy root, buub kër gi bale lépp bala ñoo yeewu fanaanee zikar. Bu bëccëgee mu yendoo woor, am juddu bu rëy, fàtte lépp ngir sëñ Bamba, di dem di màjjal di yalwaan indi ci kër gi di ko dundee. Sëñ bi jaarale ko foofu, mu fàtte juddu, rawoon ñépp ci xam-xam. Ma wax la loolu tey, am na ñaari mag ñooñ bi ñuy tafsir lu sootul Baqara ak Ali Imran, maam Cheikh Ibra Fall leen sëñ Tuubaa yebal, moo leen ko tafsiral. Waaw. Dafa mel
Dinaa ci ñëw, damaa bëgg a def waxtaan bi par étape. Ndax damaa nekk ci njaal benn sóoboom. Te maam Cheikh Ibra Fall taalif na. Jazbul Murid la tudd. Te bari na koo naw fii ci lijaasa arab, boo ko joxee du ko firi. Kon moo nu gën a dégg arab.
Ndax boo ko joxee moom téere yooyu du ko firi. Ba fii may waxee yow ay sëtama man ci alxuraan. Bari na ustaas bu toog di dingatug Mbaay Faal, te bu demee fële ca Touba Fall wala mu dem fële ca Ndand wala mu dem fee xool njabootu Seex Rafal gi, nañu déggee alxuraan déggewoo ko.
Sëñ Cheikh Rokhaya Fall.
Maa ngi ziar sëñ Moustapha Mbar. Bari ki démb daa wax ju am solo. Daa di bu leen nawati kenn ci wax dëgg, waaye ku ngeen di naw, naw leen ko ci jëf dëgg. Alxuraan boo ko jàngee Baqara ba Naas yaa ngi wax dëgg, waaye boo ko jëfewul jëfoo dëgg de.
La ilaha illallah.
Ñoom ñoo raw ñëpp, dañ koo pratiquer. Njabootu Seex Rafal dañuy xëy wàcce kaamil bi teg ko fee, jàng ko ba mat sëkk, taqoo seen njàpp, mën a zikkar, taqoog zikrullahi, sàmm seen yaram ba duñu moy, duñu tooñ. Lu ñu liggéey lu mu bari bari ñu ñeme koo joxe ci yoonu Yàlla. Te ak Mbaay Faal daa neex a layal ci alxuraan. Yàlla moo ni: yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Sootu Safi. Yàlla moo ni: yéen ñi gëm Yàlla, ndax du ngeen ñëw ma wan leen yoon woo xam ne su ngeen ci jaayanteeg man borom bi ma jënd ko, te du ngeen lambale dara, te duma ci yem, damay jéggal seen bàkkaar yi ngeen amoon, faye leen aljana ngeen sax ca. Mel ni dañ ne ko an kay bëgg nañu yoon woowu. Mu ni mooy seen alal ngeen delloo ko Yàlla, seen jëmm ngeen jox ko Yàlla. Maam Cheikh Ibra Fall ak njabootam ñépp xam nañ li muy def ci koor, kenn mënu ko. Te nag nit lu mu jaamu jaamu te xiif zéro, du taxaw sax tala jaamu. Koor gaa ngi nii, liñ ciy yóbbul sëñ Tuubaa ak njabootam kenn mënu ko. Baay Faal yi kon ñoo man ci joxe nit ñi leyal leen. Fanaanoo zikkar, yendoo zikkar, togg ay ñam di joxe, sàmm seen bopp, maandu, di déglu ndigal, saa su rotee ñu jëf ko, di dem di joxe seen addee, laaj ndigal pour jëf ko. Doo dem ci génn kërug Baay Faal di gis ay këram taaru, këru sëriñam rek lay taaral. Yoon woowu ñëpp ko xam. Alxuraan dani ci sootul Xujuraat: yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yéen way gëm ñi, bu leen toogateeg ndawal Yàlla la yenant bi di yëkkati seen baat. Soo leen toogatee ci wetam, yaru leen, wàcce seen baat. Mu ngi jàngal war ma. Xoolal ni Baay Faal di toogee ak sëriñ bi, ay taroye ko ci maam Cheikh Ibra Fall. Alxuraan moo ñu wax: yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin xayra nazirina innahu walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustanisina li hadisin inna zalikum kaana yuzi nabiyya fa yastahyi minkum wala yastahyi min al haqq. Yàllaa ni yéen ñi gëm, bu leen dugg ci néegu yanant bi lu dul da leen a invité ci ñam. Su ngeen diggee, bu ngeen lekkee ba suur, gaaw leen génn. Damay bañ ngeen di fent waxtaan, toog wor ma di manqué, ndax Moustapha du seen moroom, moo gën ci mbindeef yi. Daa bari kersa, te Yàlla rusu leen a wax dëgg, amul kersa ca wax leen ko. Su ngeen lekkatee, gaaw leen génn. Lekk gi tam bu mu ànd ak di ko xaar, ndax bu tàngee man ngeen a jël seen temps. Léeg-léeg seen bët tege foo xam ni warul, wala ngeen wax lu warul ci wetam, wala mu rus leen koo wax, génn leen, kii du seen moroom. Soxna yi mu am tam na ngeen ko warmaal, ndax ay soxnaam kenn du ko doon moom Rasulullaay. Mu ngoog.
Loo miin yab ko.
Mu ne ngeen def ay lu ñuy wax xijaab, mooy kiiraay appartement yi nga xam ni fa la soxnaam yi nekk. Bu ngeen soxlaa yóbbal, na ngeen wut kiiraay, bu leen xool ay soxnaam. Yooyu yëpp mu ngi ñu jàngal war ma. Bu nu gisatul yenantu nag, boroom xam-xam yi, al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Kon Cheikhul Xadim ku ko wormaal, yenantu bi ngay wormaal, ndax moom rek ci la nekk, mooy xëyam, mooy gontoom. Maam Cheikh Ibra Fall comporté wook moom noonu, indi wor ma jooju. Xam-xamu maam Cheikh Ibra Fall da daan wax ni ah doom, alxuraan ba mu jeex, lu ngeen gis sëñ Bamba bind na ko faram fàcce li taxoon Yàlla wàcce ko, waaye maa ko jëfe. Waaye man damaa pratiquer. Ndax tey boo jàngoon Baqara ba Naasi, te li ngay jàng lépp wàcce kaamil lu jëfe woo ci dara, c'est zéro. Xam nga lu am solo, jëfe ko, pratiquer ko. Tey jii bari na ku dugg ci biir jumaa ji xeeb ak Mbaay Faal, te moom day jëw, day njaaloo, day wax lu dul dëgg, day war boo séqeek moom ci xaalis, maanduwul, day dugg ci lu yoonam nekkul.
Te mu ngi kërti kërti julli. Te Yàlla moo waxoon inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kon loolu la war a dindi ci yow. Kon Cheikh Ibra ci lu leer nañ ñi la nekk. Ndax ki mu wékk boppam ak njabootam, ku ko raw Yàlla indiw ko. Ko raw sëñ Bamba amul ginnaaw yanant bi amul. Ci fànn yépp nag. Te ku ne mën ngaa waat ni sëñ Tuubaa wax lii Cheikh Ibra. Dañuy bëgg leen Ibra Faal ngir lim ma bëgg. Wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma ko bëgg. Wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir bëgg maa bëgg. Ñetti bëgg la. Benn bëgg bi mooy dañuy mën a waat ni sëñ Bamba bëgg na ko. Beneen bëgg bi mooy dañuy mën a waat ni sëñ Tuubaa seereel Seex Ibra Faal ak bëggam ci moom. Geneen bëgg gi mooy yoon wu bëgg sëñ Tuubaa bëgg Seex Ibra Faal da cee bokk. Xaaral ma wax la ni mu ñu dimbalee nun ñëpp maam Seex Ibra Faal. Ginnaaw bi mu nu jàngalee taalibe gu rafet danoo dimbali. Sëñ Modou Diaw Paxa radiyallahu taala anhu ëpp ko xam-xam ci réew mi xawma ko. Ginnaaw sëñ Tuubaa xawma loolu man. Sëñ Modou Diaw Paxa xam nga nu muy signé ci leetaram? Min Ahmadou Diaw Paxa laana allahu man wabaxa sultaanul aarifin maliku nuxaat wa lugawiyin mixrafatul xaarifin. Lettre baa ngi bàyyi ko ci sëñ Modou Diaw Paxa. Daal ni Yàlla rëbb na ku ko wan ginnaaw moom Modou Diaw Paxa. Daal ni nag kii lettre bi bàyyi ko ci moom bu boroom xam-xam yu Yàlla yi ñi xam Yàlla ñi wax aarifoona billaahi ñi xam buñ dajee ñi am xam-xamu xam dara ci Yàlla buñ dajee nee na mooy seen sultaan, mooy seen buur ci kaw, mooy sultaanul aarifin. Naxwu mooy grammaire, nuxaat yi mooy jam'u bi. Nuxaat yëpp buñ dajee ñi xam grammaire nee na maay seen malik, maay seen buur, maa gën a dégg grammaire. Lu mu bind nit du ko firi. Ba fii may waxeek yow oustaz bu mu neex defiyee naa ko. Soo ñëwee ma jox la woy sëñ Modou Diaw Paxa, boo ci xamee benn bayit ma jox la 2 millions. Kenn du ko firi ci Sénégal laa la wax, ndax da nga dul xam sax baat ya fa mu cosaanoo d'abord.